Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jàngale mbay dogo faal ak Mama Dior may doomi dogo bu la kenn laal jëriñ ci mbay ñëwal ren ki jegi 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 roba pax ki ki waaw waaw kay ki jegi jegi roba pax ki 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 pax ki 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 Ama la ñuy indi. Waaw waaw nga jëmba wax leen Ama la ñuy indi, wax leen Ama la ñuy indi. Su tëggee dafay neex, ay Ama la ñuy indi. Soo waxee dafay neex ñu dem nel tas ma tas ma kii ki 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 tas ma tas ki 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 jegi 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 roba max ki ki waaw waaw ki jegi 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 roba max ki ki jegi max ki ki hey ki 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 ki. Lii mënu ma ko ñàkk bañ a def. Ngay sama baay teg ma ci yoon. Yow nee naa la ku la laal laal ma, te balaa kenn di la laal dal sama kaw. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Wax ji bari na trop, waaye oto bu ne ca kanam la ñuy corné, kenn du corné ku ne ci ginnaaw. Doxal ba kenn laal la. Ana Mara.
Aca Kara. Aca.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi nuyu képp ku fi teew, di la jox loxo, di am contentement ci yow, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, waaye di nuyu presse bi, di nuyu suma staff bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di nuyu ndax awma seen fay, di ci jiital ki nga xam ne mooy Samba Diop. Bu ma ko tuddee rek, tudd naa staff bi yëpp, ndax mooy sunu mag di sunu kilifa. Di nuyu nag suma mag yi ak suma nijaay Pape Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax, ndax li mu wax léegi dëgg la, moom moo ma yar lu yàgg nag, dëgg la. Di nuyu Mot Saw, kooku nag sama lépp la, ndax sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ni mu demee. Di nuyu Adja Mbiri, ndax maa ngi moom démb la, tey soog a ñëw, te démb moo tax ñu naan tey. Maa ngi lay nuyu bu baax, sa toogaay bi doon na lu ma rafetlu, lu ma kontaan, ndax fii lañ toogoon ay at ci ginnaaw. Maa ngi lay nuyu. Di nuyu Aziz, géwél bu civilisé, maa ngi lay nuyu yow it, ndax amoo sago ci man te xam naa ko. Yal na la Yàlla fay sa xol. Waaw, di wax ne nag ñi ngi jéggalu ci taxawaay bi, waaye bu ngeen gisee lii tey dafa am lu ko waral, ndax man miinuñu ma sax ci ay wax nag, waaye dafa jot tey ñu leeral lu baree bari ci yar ak teggin, ndax ci ëtt yooyu lañ juddoo, ëtt yar ak teggin. Di nuyu suma papa, di nuyu suma yaay, di nuyu suma famille yépp. Di wax ne nag li tax tey ñu daje fii bari na ay point la, dinañ ci wax aussi, dinañ ci leeral lu baree baree bari. Foofu nag lay jaaree di wax ne maa ngi jëlaat kàddu gi di ko joxaat Mara, ndax mooy wéyal liggéey bi. Bu fekkee ay question yu ñu may laaj la, ma tontu ci. Jërëjëf Mara. Dégg nga ma léegi ma sant Yàlla ne alhamdulilah. Li tax ma sant Yàlla mooy ñun ay jaam lañu, mënuñu dara, dañuy jéem rek. Waaye nag ki nekk li nga doon jiitu na sa juddu, Man li ma doon tey, sunu borom moo ko def. Ma am nag jaar-jaar ni ñëpp, Yàlla boole maag ki nga xam ne suma frère la, suma lépp la, muy Ama Baldé. Yàgg naa ko wax, man duma géwélam, ndax bu fekkee àndub géwél laay ànd ak moom, mën naa yam ci ni géwél di doxee, mooy tëggal la nga dem ma dem. Mais suma frère la, yàgg naa ko wax, fu ma taxaw wax naa ko. Dañ doon ànd ba dara dul dara, ñu jaar ci ay simb. Sama kër gii lañ doon nekk, kër gu mag boobu technopole bi demeewul sax nii, ñu nekk ay xale di fi dugg di répété ba 2009 bi muy dugg ci làmb ji. Ndax bu ma fi naree nekk di wax mbapat ba yegg si day métti, waaye dama leen di wax bi mu duggee ci làmb ba tey, sunu borom daf ko boole ak man. Avant ñu ànd, ànd boo xam ne ànd gor la, ndax man noonu lay ànd ak nit. Àdduna amul solo, lépp loo fi gis lu ne rek ci nettali lay mujj. Muy suma frère nag, li tax ma ne muy suma frère foofu damay leeral, ndax gis naa lépp, dégg naa lépp, waaye damay sant Yàlla rek. Sant Yàlla mooy li sama doom ji wax léegi, oto bi ci kanam rek la ñuy corné, bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Képp ku ci wax lu rafet, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Képp ku ci wax safaan, jéggal naa la ko, te xam ne ay nit lañu, àdduna amul solo, ñun ñëpp benn lañu. Suma frère la nag, ñu ànd 2009 ba fii ñu yegg si tey. Ma sant Yàlla. Li tax ma sant Yàlla mooy nit di nga ànd ak moom, seen yoon du neex. Dama ànd ak moom, macha Allah, bi ma ànd ak moom ba léegi, Yàlla defal ko mu jóge fi mu jóge ba yegg si fii tey, wala bëree combat bu toll nii. Kon nag damay sant Yàlla, ndax ñun moomuñu suñu bopp. Tey bu amee combat bi, bu amee combat bi, wax naa ko bërki démb, man ku ma xam-xam ne doomu Pikine laa, te drapeau Pikine dama ko porté fu ne, fii ak bitim réew. Am na ku ma wax démb ne ma: "Pagaye, dangaa ñàkk a xam sa bopp rek, waaye yow àdduna xam nañu la." Ku ko weddi na dugg ci plateforme yi. Ma ne ko ñàkkuma koo xam de, waaye ñun dañoo judd ci kër yoo xam ne ay taalibe lañu, taalibe rek la ñuy doon. Tey bi ma tàmbaleek Ama, ci diggante bi nag li fi xew bari na trop. Li fi xew te bari mooy, macha Allah, sunu borom taxawu na ko ba mu yegg si fii tey, waaye macha Allah, sunu borom taxawu na ma ba ma yegg si fii tey. Ndax ci suma carrière, man dama am carrière solo boo xam ne aussi dama ko liggéey ba yegg si fii. Mu nekk loo xam ne loolu Pagaye ngay gis fi ma jóge ba fi ma yegg si, ci wàllu li ma génne nit ñi xam ma ci, ci wàllu samay œuvre, ci wàllu li ma jëflante ak nit ñi, ci wàllu fi ma teg sama bët. Ba tey Yàlla dimbali ma, ma nekk ci ay loxo. Nekk ci ay loxo nag, bu ma ko waxee mooy man moomatuma sama bopp. Ndax bu fekkee ne da nga liggéey ba Yàlla dogal tey nga am agence liggéey ak moom. Maa ngi profité di nuyu sama boss muy Pa Kebe, di borom Amérique, nekk nit koo xam ne dafa taxaw pour jàppale ma, dafa taxaw pour jàppale ma. Bi ñu xamantee ba tey lépp mi ngi rafet, te ku gis tournée yi may waajal ci kàttanu Yàlla, lépp moom la. Waaye yamalewu ko ci man nag, ndax daf na ma: "Pagaye, séq nañ liggéey, waaye xam naa li nekk sa ginnaaw, te xam naa ne am na loo soxla, mais bul mës a tiit sa àdduna, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw." Kon maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Am na nag ñu nekk ci côté Europe bi, Waaye maa ngi jégalu, bëgguñu may tudd seen tur. Maa ngi leen di nuyu, ñoom it xam nañ ma xam. Di nuyu nag Papa Babacar mi nekk fii, maa ngi koy nuyu bu baax. Di wax ne waa Pikine, ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. La ma waxoon sama début, loolu laay waxaat, mooy ba àdduna di tukki, kenn du ubbi sa téléphone wala nga toog ci télé dégg Pagaye Mbaye wax lu bon wala lu ñaaw, ndax rus naa ko. Li tax ma rus ko mooy, billaay, soo bis bi ma ciy dugg, xale laa ci duggee, li ma ci maîtriser bari na, kenn ëpp ma ci sañ-sañ, billaay wallaay. Mais nag dafa am loo xam ne man sama ngor mayu ma ko, ndax lépp loo gis ci àdduna ci nettali lay mujj. Te nag nit ku nekk war ngaa sóor ne bis dina jot ca la nga nekkoon nga jóge ca, ay nit di ci wax, waaye buñ ciy wax nañ ci wax lu rafet. Man nag loolu laay sóor, kon du ma mës a wax nit lu ñaaw wala ma def ko lu ñaaw. Liggéey laatal nekk sama yoon, li ci des nag dama koy bàyyi ak sunu borom. Mais di leen leeral ne sama diggante ak Ama, damay xëy rek, saa yu ma xëyee ak li may dégg, xam naa lépp, billaay xam naa lépp. Man damay nekk ak nit koo xam ne sax day jàpp ne xaw ma, fekk xam naa lépp. Dama lay bàyyi ci biir rek, xam ba ca laay dund. Waaye nag moom xam na man maay kan, man xam naa moom mooy kan. Di profité di nuyu yaayam, yaay Daba, ku baax a ngi noonu, nit ku baax a ngi noonu, ku baax mi ngi noonu. Maa ngi koy nuyu di ko gërëm, sunu yaay ji, Yàlla guddal fanam, bàyyi fi njaboot gi, ñoom jiina Kumba, Kulim Juum, Gilles, ñoom ñëpp. Dañu may woo barki démb rek, Kumba woo na ma, Paate mi mujjee génn rek barki démb woo na ma, billaay wallaay. Jiina moom chaque jour dañuy déggante, kooku Yàlla moo def mu am cofeel ci man, xale yi ca kër ga ñoom ñëpp. Kon nag li may wax rek mooy Yàlla na jàmm yàgg, foofu laay yem. Waaw, le 5, le 5 wax naa ko, bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ama moomu ko, pour mu leer, dama koy waxaat, Ama moomul le 5. Le 5 ñun waa Pikine ñoo ko moom, ak képp koo xam ne da ngay béggee Ama ak foo mën a nekk ci àdduna.
Bécaye, ku ne xam na ne
Waaw. Waaw.
Te mosoo leen fee bëree.
Waaw.
Pour la presse, benn micro, am micro bi.
Waaw.
Ngeen fii bëri, nan la ñu mën a xaar te Ama Baldé ku koy xaar ci tuus nga koy xaale ak bàkk.
Waaw.
Nan la ñu mën a xaar ci tuus bu bees boo créé pour le 5 digganteem ak Modou Lo, te combat royal ngeen di bëri, nan ngeen koy waajee ci wàllum fecc ak tuus?
Léegi loolu li ma la ci mën a wax rek mooy gis nañ 2009 bi Ama duggee ci làmb ba tey, lu ma ko créel duma ci delluwaat. Nee naa la léegi sunu borom mooy maye, mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. Ama dafa toog 5 ans bëriwul. Ci diggante bi gis nga li fi Pagaye créé lépp, bu génnee toj àdduna. Bu ñu ci Yàlla yóbboo ak jàmm, fa ma daan jaar fu ko raw laay jaar ci kàttanu Yàlla.
Mais damay gis ci biir tëgg mi.
Waaw.
Ci dégg benn bàkk boo xam te ni Ama la ñuy indi.
Waaw.
Ci biir tëgg mi.
Waaw.
Dama ciy dégg benn bàkk boo xam te ni Ama la ñuy indi, ba xam ci la bokkam déet.
Loolu nga dégg, man joxeeguma sama xam-xam de. Loolu Karamé sama doom moo ko créé, moo gën a tuuti ci li ñuy indi.
Bàyyi leen ñu wax.
Bécaye.
Waaw.
Man rek mën naa leen lijjanti, bàyyi leen ñu wax.
Kara. Bécaye, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu magu Pikine yëpp, ñoo ngi lay nuyu, waaye tamit di nuyu sa mbokki géwël yi.
Jërëjëf.
Sa tutogo bi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Boo tëggee da ngaa war a tëgg, waaye boo tëggul da ngaa war a tëgg.
Dëgg la.
Mais Bécaye, da nga jëm ci combat boo xamante ni muy combat ma ñëw. Bécaye, da nga jëm ci combat boo xam ne muy combat royal, muy combat bu mag boo xamante ni Pikine da koo soxla. En tant que doomu Pikine, lan la ñu mën a xaar tey ci Bécaye? Parce que ñu bari lan la ñu bëgg ci Bécaye, muy dañuy bëgg a déglu Bécaye tëgg bi. Tey lan la ñu bëgg a xaar ci Bécaye muy nit ñu loo xam ne mosuñu ko dégg ci àdduna? Parce que da nga ne doomu géwél nga, ku ne xam nga ne surtout dogo nga, mais lan la ñu bëgg a xaar ci Bécaye ci diggante Modou Lo Ama Baldé? Te ku ne xam ne ne Moussa Yacine du ko bàyyi ak yow, mais lan la ñuy xaar ci Bécaye?
Waaw, maa ngi profité di nuyu Moussa Yacine mi nga tudd léegi, ndax sama mbokku géwél la, te nit ku baax la, nit ku mën li muy def la. Donc di ko nuyu bu baax, ndax ku baax la, daf may woo di ma encourager ci lu bari. Làmb, pour ma leeral foofu balaa maa ñëw sa question, affaire de gox la, mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Balaa nga koo xam, incha Allah, le 5 passé ñu bëri ba pare, ñoo bokk fi ñuy fooye, fa ñuy waxtaanee, fa ñuy defee lépp. Affaire de gox la rek, foo bu am xaalis la làmb, noonu laa ko mën a tuddee. Mais bu lépp weesoo, ñoo bokk ndey bokk baay. Wax naa la ko léegi, ki nga xam ne jërë jërë mooy maamam, bu la neexee nga ne ma jërëmi ci mbéy saaxa yaa ngalambaay. Man sa maam dafa tëgg ba ñu may ko nit ak noppam. Waaw. Nga jóge foofu, ma dem ci Dogo Falek Maawa Joor Kumba Samba Yaay Joloor. Xam nga point bi nga ma laaj sax daf ma neex. Xam lu tax mu neex ma? Damay gëj a tëgg, ndax tey bu la Yàlla dimbalee nga dem ba am say rakk, da nga leen di wane, am say doom, da nga leen di wane. Man tëgg ci sama deret la nekk, billaay wallaay, te duma ko bàkkoo, duma toog fenn di ko wax. Mais tëggkat yi, déglul sama wax nag, tëggkat yi, ñi nga xam ne ay tëggkat lañ.
Maanaam galañ.
Galañ, foofu laay waxee. Galañ, galañ laay wax de. Léegi nag yëf yi moom jaxasoo na ba nga xam ne ku mu neex nga teg say affaire, mooy loolu. Waaye am na foo xam ne bu ñu fa demoon di tëgg, ñu indi yoon teg, billaay wallaay, dina bëri ñoo xam ne duñ tëgg.
Mais Bécaye, cooli ndaw yi dina ñëw, cooli ndaw yi, cooli Kaolack yooyu, cooli ndaw yi.
Nañ xaar lépp lu ngeen mës a gis, incha Allahu rabbi, ci sama diggante ak Ama, teg leen ko fee, leneen mooy ñëw, incha Allah, ci kattanu Yàlla.
Merci beaucoup, Kara. Merci beaucoup, Kara. Lay.
Doole, ah, voilà. En fait, j'ai trois questions à vous poser. Bu njëkk bi mooy déjà sañse bi, maillot bi nga sol, lan moo ko waral? Parce que pour man quoi, c'est la première fois ma gis Pagaye Mbaye solo ni. Donc ma bëggoon a xam ni nga solo déjà, lan moo ko waral, le pourquoi. Léegi nii ci sa déclaration wax nga ne amoon na ay jafe-jafe yu bari li nga xam ne nit ñaa ngi ko doon réere ci sa relation ak ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé, et jusqu'à présent duggoo au fond du problème, wax ñu exactement, Pagaye, lan moo nekkoon sa problème ak ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé, parce que yaa ngi jiixi jaaxa rek et on veut vraiment savoir ce qui s'est réellement passé, parce que tamit nit ñi juguñu di wax nii rek.
Suñu waxee, c'est parce que am na lu ñu xam wala am na lu ñu yëg. Lan moo xew exactement sa diggante ak Pagaye Mbaye? Buñ jóg Ama du moins, buñ jógee ci loolu, troisième question bi mooy que ni coow li bëri na lool ci seen diggante tëggkat yi. Et c'est quoi le souci exactement?
Merci beaucoup Nabou, maa ngi lay nuyu. Ku gis ni ma solo xam ne li ma sol laa war a sol. Xar yi lu ñuy bari bari bari, bu guddi jotee ku nekk da ngay dem sa gétt. Lu ma guddi guddi Pikine laay fanaan. Doomu Pikine laa. Ginnaaw Yàlla li ma doon ba àdduna ñëpp di ma bégee. C'est vrai que ne Pagaye Mbaye mi ngi ci lancé boo xam ne ci carrière solo am, mais nag dafa démarré fii ma dëkk muy Pikine. Maa ngi profité di nuyu waa Pikine, di leen gërëm, surtout xurunaar gi ma dëkk. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Pikine yëpp, di ñaan Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Donc lii rek moo tax ma sol ko boole ceeg nag AS Pikine. Ku nekk xam na ne mooy sunu équipe nag, te kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul. Maa ngi leen di féliciter démb ci victoire bi, alors que di ñaan Yàlla fi ñu bëgg a àgg Yàlla nañ fa àgg, ndax ñun ay doomu Pikine lañ, fu ñu mën a dem rek drapeau Pikine la ñuy yóbbu. Di féliciter Modou Gueye, maa ngi koy féliciter bu baax a baax a baax. Beneen question bi mooy da nga ne dama nekk sama digganteeg Ama di jiixi jaaxa. Non non, déggoo li ma la wax léegi, nee naa la combat bi du combat Ama, te Ama man du ma géwélam, sama frère la. Waa léegi nag ñaari nit yooyu buñ dee ànd, bu neexee dañuy ànd, bu naqaree dañuy ànd. Te sama cër mooy li ma jàpp tey, bu fekkoon ne sunu borom dogalul may tëggal Ama ba yegg si fii, Ama dama koy dooleel ndax doomu Pikine laa, loolu moo ma war. À dehors de loolu nag, sama diggante ak moom coow li bari na, comme li ngay wax chaque jour damay dégg, damay gis. Non, problème mënut a ñàkk fenn. Ba pare gis nga mooy li ma la wax, képp ku nekk njiit ci li nga doon, c'est normal, il faut ay détails ak yooyu di ñëw. Yàlla xam na ko, mais des fois damay dégg ay affaires yoo xam ne billaay wallaay damay yeew rek dégg ko, du ma xam sax nu mu demee. Pagaye moo wax lii, moo def lii, moo def lee, moo def lii. Finalement damay dem ba toog xam ne donc c'est normal ndax fi ma toll la. Mais baal naa ñëpp, jéggal naa ñëpp, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, jéggal naa ñëpp. Am na beneen question nag boo ma laajoon.
Waaw, mooy coowal li nga xam ne moom moo di tëggkat yi.
Voilà, tëggkat yi yu Pikine yi. Donc loolu benn affaire rek laa ciy wax, mooy ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Làmb ji képp kuy tëggkat te dëkk Pikine, ñëwal ñu ànd dem stade dooleel sunu mbër. Loolu rek laa ci wax.
Fatma, Kewel TV.
Aca, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah, di leen ziar ndax mënul ñàkk, il faut tamit. Mais Pagaye, li ma lay laaj mooy: Gis nañ Ama Baldé mi ngi bëreek roi des arènes.
Waaw. Waaw.
Te ku ne roi des arènes na Modou Lo. Ama dippee boppam futur roi. Ñu gis ne ñu bari dañ ne ba xam daa am luñ ko dee. Est-ce que depuis loolu Pagaye ak Ama ñi ngi communiquer ci côté boo xamante ni nan la war a ñëwee? Ndax gis nañ Moussa Yacine tey mi ngi fee ca Lac Rose ànd ak Modou Lo. Est-ce que tak yaak Ama répétition yi ak seen côté communication ci futur roi bi, est-ce que tamit yéen a ngi ciy waxtaan?
Waaw, li may wax rek, li Paate Balde naan affaire yooyu noonu mooy loolu. Kon mooy loolu, ku xamul xamoo. Man bërki démb rek Ama appel vidéo la ma woo, ñi ngi communiqué. Te Ama dafa am lenn loo xam ne ku xam àdduna dëgg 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 dëgg, macha Allah, da ngay xam ne kii du mbërum neen. Ku xam àdduna, Pour dire vrai, ba nii répété wuñu, mais incha Allahu rabbi, buñ ci àggee jàmm ba yegg stade, ñun ñooy kii toj stade. Waxuma du ñu répété de. Waaw, moom laa lay leeral. Dama ne mayub Yàlla dafa am, dafa am, nañ ko nangu. Dama ne ba fii ñu toll répété wuñu, te léegi la Kara créé lu bees. Gis naa public bi yëpp di ko dund, te Kara moo gën a tuuti ci groupe bi. Man sama xam-xam génnagul. Bis bu ma génnee sama xam-xam, incha Allahu rabbi, dinañ xam ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Wax naa ko léegi, combat bi dina defar lu bari. Li muy defar mooy ñu bari dañ naan Pikine est-ce que 200% la? Pikine romb na 200%, romb na ko de.
Romb na ko bu baax sax.
Ñi war a comprendre comprendre nañu, ñi xamul nag ñoo xamul. Man nag Nabou, dama am benn philosophie. Bu fekkee yamul ci làmmiñ wala ñu ngi koy jëfee, man duma xool lu ñaaw, lu rafet rek laay gis. Te chaque jour maa ngi gis ne Pikine ñu ngi gën a booloo, bokk ndey bokk baay. Du ñàkk nag, ndax saaku pombiteer des fois nga gis ci bu nëb, waaye ñi ci biir ñëpp xam nañ ne Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Mais gis nañu Pathé Baldé daal di weddi loolu, mais Pikine li fi am, dóor doom làkk doom.
Waaw.
Moo fi am. Dafa mel ni comme li Pathé Baldé wax, yow da ngay kii daf ko ñëw.
Waaw.
Confirmé ko ne 200% bi Pikine di wax gëmoo leen ko, parce que doomu Pikine moo wax loolu.
Waaw. Waaw. Pathé moom li mu yëg la wax. Yaa ngi dégg? Te tey nit di nga ko fekk fenn wax loo ko, mu wax loo xam ne maanaam tey moom mi ko wax, moom mi ko wax, moom la concerné. Yaa ngi dégg? Mais boo ma laajee ci loolu, laaj ma ci Kumba Balde, ndax seetaan naa interview am, mu ne gars yi nañu génn ci diggante Ama ak mbër yi, ñoo bokk ndey bokk baay. Eumeu Sène mooy kilifa gi, xam naa ko bu baax, nit ku baax la. Eumeu Sène kuy social, nit ku baax la, te mook Ama duñu réeroo. Coow lee fi ne de, wax naa la ko léegi. Gis nga Ama ak Modou Lo, coow lee fi ne, mais gis nga bu làmb ji jàllee, incha Allah, ba Yàlla may ñu ndam, ba Yàlla may ñu ndam, di nga leen gis ñooy bokk ndey bokk baay. Boy Niang mook Ama duñu réeroo. Seen premier voyage ñoo ànd dem ci Grand Désert di fanaan ak a yeewu. Kon nag Pikine benn bopp la, soq waxi nopp. Di ñaanal tamit mbër yi ndaw yi fi nekk, mbër yi ndaw yi fi nekk yëpp. Su ma limee rek dinaa jum, mën naa lim kenn bàyyi ñi ci des. Moo tax maa ngi lim ñëpp, waaye ñi ngi félicité sunu doom, sunu rak, sunu xarit muy Pakola. Démb gis nañ li mu def, ñu ngi koy félicité bu baax, di encouragé ki mu doon bëreel, ah Gàkku, ah waaw, moom it doomu banlieue la. Ñu ngi koy wax ne waaw, bu mu bàyyi, mi ngi ci yëf yi. Merci beaucoup.
Papa Sall Bigué, une dernière question, ah, après mu jeex.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu képp ku fi teew, waaye nuyoo ma koy teg sama loxo nijaay ak sama loxo papa Mour Sow ak sama nijaay Abdoul Aziz. Dogo, félicitation, parce que li nga def yombul. Nekk ci gox, woote point de presse dong fi fees dell. Bu leen làmb ji kon nan la demee? Yaakaar naa ne kontaan ak mbégte dañ fi teewee. Waaye Dogo, li ma bëgg a xam mooy yéex a leeral gi, lan moo ko waral? Luñ la conseillé wala da nga doxuñu woon? Parce que jour ji moins 5 dimanche soreetul. Pakaay Mbaye ku ko mos a gisaan instant lamb bu Ama bu daan bëre, mi ngi si répétition yi, mi ngi si yeneen ak yeneen. Waaye point de presse 5 jours avant combat, luñ la déy la wala yaa xool ni wax ji bari na, xaama génn leeral? Sama première question. Waaye Dogo, man damay des fois damay ñëw sa ginnaaw nag di xool di seetaan, parce que animateur la, Waaye nag homme de média la, fu ne laay dem te damaa xaw a sob. Waaye lu ñu muy xool Kara mooy tëgg ambiance nga fa nekkee, parce que dañoo gis ne Pagaye Mbaye tëggatul, wala Kara moo ñor, wala groupe bi moo suudewu ba nga xam ne Pagaye moom lañ ko mën a xaaree. Waaye la 5 soreetul te toog nga 5 ans tëggaloo Ama te gëj a tëgg gi. Balaa ñoo dem, est-ce que mën na laal cool mi jox la ko nga doxal nekk fa nga nekkoon, wala yaa ngi fa ba léegi? Merci beaucoup.
Question bi am na solo de. Pagaye, yaa ngi mën a cóol ba léegi am déet?
Jërëjëf papa Sala Bigué, rafet na. Waaw, wax naa ko sànq bi may tàmbali, man xamuñu ma ci wax, ci jëf lañ ma xam. Mais pour le moment dafa jot ma wax, te li tax ma wax mooy kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ngir fukki la bañ. Man dafa am ñu ma bëgg ñoo xam ne dañuy sonn ci biti, dañuy dégg lu ne ngir sama jëmm ji, dañ leen di wax lu ne, écho bu nekk la ñuy dégg, lu nekk. Léegi nag man ñooñu laay sauver, moo waral tey ma def lii. Mais man ak man rek mën naa dëkk ak nit muy wax rek, ndax nag ku wax doon sa liggéey, bu weer bu dee jotee ngay wax rek di wër di wax. Waxuma ñi wër yor ay ñi nga xam ne ñooy def communication muy seen liggéey de, ñi nga waxuma média bi, mais ñi nga xam ne dañuy wër, ñoom dañuy xëy rek sangu di xool fu ñuy waxee. Bu weer jotee, bu fayee ko jotee, du ñu gis dara. Donc nag man jëf laa gën a mën ci côté boobu noonu. Loolu rek moo tax ma ne naa def lii. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo ma bëgg, ma leeralal leen, ndax mënuma dem kër gu ne di fa wax. Mais lii buñ ko defee, ku nekk di nga dégg li Pagaye wax. Li ci des nag mooy man ñaanuma Yàlla ñëpp bëgg ma, ndax li gën di mbindeef amul, mënuma koo am, ñaanuma ko Yàlla. Te am na ñoo xam ne des fois sax dañ lay motiver, dañuy tax nga gën a góorgóorlu. Des fois ñi nga xam ne dañ lay contrer dañ lay gën a motiver pour nga liggéey. Kon nag loolu rek la. Maa ngi profité di masawu ñi nga xam ne ñoom ñoo ma bëgg, ndax dañuy dund lu metti. Papa, dama ne la en dehors de lii, man dama am carrière, te sama carrière dama gis ay nit yoo xam ne daf leen jaral tey bu doon bakkan sax ñu joxe ko. Kon nag maa ngi leen di remercier bu baax. Merci beaucoup. Ah waaw.
Léegi.
Xëy di dégg rek, damay dégg rek Ama da koo fay 2 millions, wala moom moo ne bu ko Ama joxul 2 millions du ko tëggal. Billaay wallaay, du lu am, loolu amul. Beneen bi ci des mooy Ama da ko woo, muy woo ay ménagère am ak nii. Mais c'est normal sax, bu ma neexee Ama woo ma, mu boole kook samay ménagère. Ama amul ménagère, am staff, mais sama diggante ak moom amul ménagère ak staff, man ak moom la. Foofu problème amu fa. Beneen bi ci des mooy pour di wax waa Pikine ñu jubóole ma ak Ama, affaire yooyu, loolu amu ci. Ama xam na ma bu baax, man xam naa ko bu baax, xamante nañ. Te dafa am loo xam ne man ak moom ñoo ko dund démb, fekk fi ñu bari, waaye li judd ci diggante bi dafa bari, moo tax mënta ñàkk. Am na loo xam ne damay bàyyi mu sedd, mais moom suma frère la. Li may mën a tëj foofu mooy Ama dafa am combat, nañu concentré wu ci li koy may ndam ci bis bi. Nañ bàyyi détail bi, ñu concentré wu ci li koy may ndam. Man loolu laay wax. Bu ñu jugee ci loolu nag, li may wax mooy da ngeen maa bëgg a tëggloo. Ah, ñu ngi noddu. Dama waxoon rek laay waxaat, ñi ngi woo waa Pikine yëpp ak li ko wër. Képp koo xam ne bëgg nga Ama ak foo mën a nekk, nga dooleel ko, Yàlla may ko ndam. Di woo autorité yëpp, ñi ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ñu, ndax ñun ay ndawu Pikine lañu, Pikine rek lañu am. Ñu ngi leen di woo bu baax, di woote nag fair play, surtout loolu, fair play. Tel Pikine, Géejawaay, fépp Ñoo bokk ndey, bokk bàyyi, lépp benn la, lépp benn la. Donc nag nañu woote fair play, incha Allah. Bu ñu jugee ci loolu nag, di wax ne Pagaye à dehors de loolu dafa am nag li nga xam ne moom mooy war na ko feeñal, war na ko wane ci wàllu carrière am. Bi ci jiitu mooy tournée yi ñuy waaj, incha Allah. Incha Allah bu ñu jugee Europe, bu neexee Yàlla, ànd ak sama agence, bu ñu fa jugee ñi ngi ñëw Amérique bu soobee Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm aussi. Bu ñu jugee ci loolu, ñi ngi wàcc ay clip yu bees yoo xam ne d'ailleurs tourné nañ ko ba pare, dañuy xaar rek ay diir ñu génn ko. Di waaj incha Allah événement bu mag boo xam ne ndax gëj naa yëngu, mais le 18 incha Allah maa ngi jox ñëpp rendez-vous ñu fekk ma fi nga xam ne mooy Gaynde. Di wax gars yi demee la open press bi nga xam ne moom la Amady def ci stade bi. Ñi ngi woo ñëpp di leen wax ne nañ ñëw ñu teewee ko ci jàmm, ñu bégal leen. Waaw, di ngeen dégg lu bees tàq nag, incha Allahu rabbi. Waaw, suba laay tëgg nag, tey moom du ma tëgg, damay bàyyi ba suba. Waaw, ma ñëw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.